Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamualeykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Tey nag ci aljuma bile, ba 10 waxtu jotee ak benn la ñu daal di signalé na am na benn defkatu ñaawteef bu def lu ñaaw foofee ca Médina, rue 37 angle 22 ak 24. Moom nag dafa daal di sàcc ñetti xale foofee ca Médina. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ci jamono ji nga xam ne réew mi dafa tëre di lool, metti itam, insécurité bi xaw a doy waar. Lu tax nag mu sàcc li nga xam ne moom mooy ñetti xale yi, moo tax ñuy dem Médina xool itam lan moo tax. Ñuy gërëm bu baax itam takk der yi lee, ndax ñoom itam def nañ seen waru gar ba jàpp ki nga xam ne moo def ñaawteef bi lee. Dañuy jubali Médina xool itam wayjur yi naka la ñuy dundee ci jamono ji nga xam ne ñoom seeni ñetti doom la ñu sàccoon tey ba 10 waxtu jotee ak benn foofee ca Médina, rue 37 angle 22 ak 24. Jamono yi ñu toll nag, ñu ngi fii ci biir Médina. Ni ma ko waxee sànq, insécurité bi xaw na fee bari lool ci dëkk bi lee, rawatina yenn gox goxaat yi lee, Médina, Diamaguène, Fass Mbao ak yeneen gox yi. Ñu ñaan rek parents yi ñu daal di gën di veiller ci seeni doom. Bu ko defee itam yu ni mel mën fee gët itam. Ñi nga xam ne ñooy des ci kër yi, nañu gën a xoolaat njaboot gi, ndax parents yi bu ñu xëyee ña ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir am lu ñu yóbbu ca kër gi lee. Ñaawteef bi nag mi ngi amee fii ci Médina, rue 37 angle 22 ak 24, ba 11h du matin jotee. Ñuy gërëm bu baax itam takk der yi, ndax nag def nañ seen kéemtalaay kattan ba jàpp ki nga xam ne moo def ñaawteef bi lee. Ñi ngi biir Médina, dañuy xool itam ki nga xam ne moom la ñu jox xale yi, mu gën ñoo expliquer cas bi nu mu demee. Sans Limites TV, votre site d'information. Ñi ngi biir Médina. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Comme ni ma ko waxee sànq rek ci ndorteel bi, nee naa leen Médina la ñu jëm si, ndax nag dañoo yeewoo loo xam ne nii Sénégal sax naam daane fi am, mais tolloon na ay jamono itam mu xaw a wàññeeku. Te ci suba ñu yeewoo loola ci Médina. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi leen nuyu, sëñ bi.
Aja, ajal micro bi.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, sëñ bi. Ñu ngi nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan.
D'accord, ñu yeewoo loo xam ne itam maa ngi koy wax sànq rek, géej na lool am ci Sénégal benn ñaawteef bu xaw a loo xam ne ni daal dafay xaw a nuru lu kenn xamul. Naka nga ñu ko mën a expliquer le exact?
Waaw, mooy xale yi, xam nga, en général élection su amee, souvent on a tendance à dire que day bëri ay xale yu ñuy sàcc ak. Waaw, day am ay defkat yu bon ak yooyu yëpp. Loolu daal moom daal laa gisee kii bi daal la. Problème bi léegi daal, xale yi tamit dañoo nekkoon fii si mbedd mi di fo.
Ci mbedd mi la ñu nekkoon.
Waaw.
D'accord.
Mu am daal ñu ne benn waay ànd ak ñoom daal yóbbu leen. Waaw, depuis le matin ay 11 heures. Ñu leen di wër pratiquement ba vers 19 heures parce que lañ leen soog a gis. Waaw, bañ leen, man maa doon def laajte ndax déclaré nañ ko à la police. Après yaay ji ne ma noonu, may kon dem leen déclaré ko police. Si laa jël benn photo si portable sam benn rakk boo xam ne caméra de surveillance bu nekkoon si koñ bi.
D'accord.
Moom moo gisoon kii bi daal, xale yi ba ñuy jaar. Léegi à partir de loolu, capture boobu ñu amoon si caméra de surveillance boobu, moom laa dawal si biir réseaux sociaux yi. Waaw, ba mu ko si dawalee noonu, après quelque temps après nit yi commencé di ma woo. Waaw, si lañ may woo ba wax ma nag mu am ku ma ne xale yi ñu ngi rue 1.
Ñu ngi rue 1.
Waaw.
Ban heure exactement la leen yóbbu rue 1?
Depuis 19 heures ba rue 1 moom nee nañ xale yi yàgg nañ foofu. Rue 1, il paraît que ñoom daal depuis ay 17 heures, xam nga yooyu daal, xale yi daal teel nañ leen yóbbu foofu, je pense bien. Ba 11 heures lañ jóge fii. Waaw.
D'accord, fan la leen yóbbu exactement ci rue 1?
Rue 1 si benn magasin daal lañ leen Waaw.
Ci benn magasin. Xale yi exactement ci ban âge la ñuy toll?
Ñu ngi ay xale 3 ans la, ñoom ñëpp même âge la.
Même âge.
3 ans, waaw. 3 ans la.
D'accord, yow da nga nekk seen éducateur wala exactement? Expliquer ñu pour ñu gën a comprendre.
Non, man nekkuma seen éducateur. Man nekkuma seen éducateur. Bon, xëy na papa laa si ñoom wala ndijaay laa si ñoom, parce que benn xale bi mi ngi dëkk si biir kër gi. Waaw, man maa ngi tudd Amadou Moustapha Coulibaly. Man dama nekk acteur de développement fii si biir koñ bi. Bokk association waa Doxandem, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. Bokk tamit si Pencum Médina. Association Pencum Médina. Waaw, association bi fii man maay président bi waa Doxandem. Léegi dama yàggoon di lutter.
Pour xale yi di traîner ci mbedd mi. Parce que en 2000, depuis entre 2012 ba 2015, chaque année dafa am xale bu car rapide doon rey fii ci koñ bi. Waaw, chaque année dafa am xale car rapide rey fi ay xale. Waaw, mu nekkoon lu ñu tiisoon nag, si lañ fippu nag, ñu ne loolu il faut ñu jóg si. Waaw, si lañ am initiative, Yàlla gi may ñu xel, ñu ne kon xale yi di traîner ci mbedd mi, pourquoi pas ñu ut lu leen di occupé. Xam nga léegi, puisque parents yi dañoo sàggan tamit, pourquoi pas ñu wax leen ci biir koñ bi ñu créer benn école bu ndaw wala des trucs comme ça, comme ça ñuy mun téye xale yi. Si laa jël initiative boobu, ma créer école bii nii ngeen di gis nii. Ak classe ba ñu jóge ne.
D'accord.
Pour xale yi di bañ di traîner ci mbedd mi.
Alhamdulilah.
Waaw.
D'accord, mais ki nga xam ne moo def ñaawteef bi, moom jàpp nañ ko?
Ku def ñaawteef bi, il paraît que moom jàpp nañ ko. Waaw, parce que même ñun, avant man may dem rue 1 di ànd ak yaayu xale bi, ñu ne jàpp nañ ko. Waaj daal, comme ni ñu ko gisee ci photo bi, tenue gendarme lay sol.
Tenue gendarme.
Waaw, tenue gendarme daal lay sol. Waaw, il paraît sax day yor arme des fois. Léegi ñu ne moom moo ànd ak xale yi. Yóbbu na leen daal, nee na xale yi xaw ma def foogoon ne xale yi dañuy jàngi. Nee na mu ànd ak ñoom. Une femme même m'a appelé pour me dire que daf leen doon wayloo sax ci yoon bi ba ñuy dem.
Da leen doon woyloo.
Waaw, da leen doon sax wayloo nii, di leen chanteloo noonu ci yoon bi, ñoom ñu ànd. Mu yóbbu leen ba rue 1, il paraît que mi ne bon, xale yi xamul fan la ñuy jàngee, xale yi réer na, xamatul fu ñu kii. Il paraît que mu dépose leen ci benn magasin, mu dem. Waaw, léegi par la suite ñun bañ demee ba foofu, ndegam commissaire mu ngi ma doon woo ak ñoom ñëpp ñu ngi ma doon woo. Bon, ba ma demee foofu bay ji ba ñu gis xale yi, après y a eu un gendarme qui est venu. Mu ñëw, mu ne moom daf présenté comme gendarme en tout cas. Mi ne loolu c'est plus du ressort de la police. Xam nga ñoom gendarme yi ñoom ñoo res affaire bi léegi. Léegi bon, day na xale yi ñëw, xam nga, ak parents yi ñu ànd ak moom. Ma ne ko non, man commissaire Sarr woo na ma, y avait tamit yeneen inspecteur yoo xam ne ñu ngi ma woo, waa police, te ñu ngi ma waxoon ñu ngi détaché benn élément pour mu ñëw. Xam nga kon nañu xaar ñooñu pour ñu ñëw. Xam nga mu ne bon, léegi police moo yore su ko, gendarme ma incité. Bon, après ma ne ko de toute façon, mi ne ma léegi jox ma sax numéro bi. Numéro ki la doon woo quoi, commissaire bi xaw ma, ma jox ko numéro bi, moom mu woo commissaire bi. Léegi mu waxee ak moom, xaw ma commissaire bi la ou pas, mu wax ak moom daal. Instant bi ñuy wax ak moom noonu, si la beneen policier bi yegg si. Ak oto mooy ki ñu détaché woon. Kooku si la ñëw yegg si sur place, fekk ñu foofu. Voilà, si laa ko ne voilà, léegi wax la ak moom. Ñoom si lañ wax, mais il paraît que waa jàpp nañ ko, ñoom nanguñu wax waa ji fan lañ ko téye. Xam nga loolu amuñu si ñun benn information pratiquement. Mais daal lu ñu si xam daal mooy c'était un gendarme, waaye il paraît que daal mentalement matul. Loolu daal lañ.
D'accord, da ngeen di bàyyi mu sedd wala?
Ah, mais fu mu nekk nii ñun loolu mëntuñ si dara. Police moo wat kon ne liggéeyam xëy na. Waaw, parce que ñun vraiment, man en tant que acteur de développement ba pare nekk si membre association, man je déplore geste boobu. Man daal su ma sañoon, koo xam ne wéeru, buñ ko bàyyi muy génn ay caserne.
Tout à fait.
Waaw, parce que dëkk bi léegi kenn wóorutul daal. Waaw, ku wérul moom nañ ko xool nuñ koy téye, c'est surtout nag ñu koy bàyyi muy sol tenue.
Ba pare yore arme itam.
Ba pare il paraît que des fois dafa yor arme. Nit yi nag ñoo koy wax, man wóoruma. Mais il paraît que day yor arme des fois. Mu fi jaar si koñ bi chaque jour. Il paraît daf fiy romb des fois, jógee Camp Samba Diéry Jaaru Diallo di dem. Waaw, ba pare nekk gendarme, ñu ne wérul. Ba lii daal moo na yóbbu xale yi sànq leen.
Tout à fait.
Te boobaa parents yi tamit nu ñuy def. Waaw, kon yooyu yëpp dañ ko war a xeex tamit.
D'accord, ci loolu laay sukkandiku itam. Naam, acteur de développement nga. Kenn ki ci kër gi la nekk.
Waaw.
Ñeneen ñi, lan moo nekkoon parents yi seen réaction quoi, par rapport laa bëggoon wax?
Non, xale bi jàngeewul sama école man. Xale bi si kenn si kër gi la dëkk, ñeneen ñi si biti lañ doon fooy. Parents yi seen bopp, man dam leen ne woon xale yi ñii di traîner si mbedd, ñoom ñëpp dañ leen indi ñuy jàng fii. Dégg nga, par rapport ak leen ko wax pour seen réaction pour gendarme bi.
D'accord, ñoom parents yi ñoom bu ñu yëgee ne seen doom réer na, maanaam disparaître, ñu toog benn waxtu, ñaari waxtu, ñetti waxtu gisuñu ko, lan moo nekkoon seen réaction ñoom?
Ñoom seen réaction, bon, dañoo doon wër xale bi. Vraiment sonnoon nañ trop tamit, tiitoon nañ tamit. Parce que tamit su ko sa doom réer, xam nga loolu moom c'est alarmant. Waaw, koñ bi yëpp vraiment tamit, képp koo xam ne rek yaa ngi fi, Parce que dugg nga si, wër nga xale yi, envoyé nga si réseaux sociaux yi. Xam nga, vraiment koñ bi yëpp, ñëpp ñëpp, waxuma la parents yi sax, ñun ñëpp ñoo tiitoon. Parce que depuis tey soo ba léegi lekkuñu, naanuñu, pratiquement ñu ngi daw si ginnaaw. Soo xoolee sama kanam sax nga xam ne dama sonn. Mu nekk.
Wallaay wallaay, sonn nga, masa coono.
Boobu ba léegi ñu ngi daw ba heure boobu, 11 heures xoole ba 19 heures. Xale yi sax la ñuy njëkkee xalaat ndax lekk nañu wala naanuñu déjà, ndax ñi ngi dund. Loolu yëpp parents yi tamit ñu ngi koy xalaat. Ndax yóbbuwuñu leen fenn rey leen, ndax élection yi tamit. Waaw, yooyu yëpp daal ñu ngi ko doon xalaat tamit. Waaw, mais alhamdulilah daal ba ñu mujjee jot daal si xale yi.
Alhamdulilah. Leneen li ma la bëggoon a laaj itam, naam acteur de développement nga, ubbi nga école pour rek mën a téye xale yi ñu daal di nekk foo xam ni dafay am sécurité. Alors ban message ngay lancé itam waajur yi, ndax nag boo xasee wàcc moom, je pense que say responsable day daal di dégager wu itam.
Waaw, xam nga xale yi di traîner fii si mbedd mi fii à la Médina. Waxuma sax ñi jàng école, parce que ñun ñi jàng école ak ñi jàngul école yëpp, ñun dañ leen di recueillir fii par exemple. Waaw, mais parents yi des fois dañooy sàggan, dañuy gis ay daara wala boog gis ay écoles yu ndaw, duñ si jéem a inscrire seen doom yi, bàyyi seen doom yi tamit ñuy taxawal si mbedd. Man dama leen ne actuellement nii ak dëkk bi nu mu méttee, élection yi di waaj a ñëw nii, ku si bàyyi sa doom muy traîner fii Médina déjà rek, xam nañ ni xale yi amul sax fu ñu dox. Fii soo génnee si mbedd bi sax, gis nga si tali bi ngay dox des fois, tellement que encombrement bi dafa bëri. Léegi nga bàyyi benn xale 3 ans, 4 ans, 5 ans muy taxawaal si mbedd yi. Man su ma doon police, parents yi sax dama leen di jàpp de. Billaay, su ma doon policier, parents yi tamit dama leen di jàpp, parce que tamit lii du yoon. Xale yu ndaw boo xam ne 3 ans nga koy bàyyi muy taxawaal si mbedd mi, loolu du yoon. Waaw, loolu mu nekk tamit loo xam ne daf ma métti tamit. Nañuy gën a veiller si sécurité xale yi. Xale yi soo leen mënul téye, nga dugal leen si daara wala nga dugal leen si leneen. En général dañuy dem liggéey, da ngay liggéey ji, d'accord, am nga heure wàcc, balaa sa heure wàcc xale bi utal foo ko dénkaane. Ay daara ñi ngi fi, ay école ñi ngi fi, wala am na ñoo xam ay foo xam ne dañuy dénkaane xale yi ñu fay fo. Nga yóbbu leen foofu, moo gën nga bàyyi xale yi ñuy traîner si mbedd mi, nga xam ne lu nekk mun na leen si dal. Oto yaa ngi fi, délinquant yaa ngi fi, ah politicien yaa ngi fi, ndaxte ndegam dañuy dëbb ay bopp liir léegi. Waaw, yëpp a ngi si. Kon boog parents yi ñoo war tey seen doom rek. Man daal loolu daal la gis. Waaw.
D'accord. Léegi naam oustaz nga itam, mënuñ ci ñàkk wax lan la Yàlla wax ci li nga xam ne maanaam.
Man du ma oustaz.
Sàgganteeg. Mais doo oustaz, mais maanaam càgganteeg parents yi ni ñu war a yoree seen i doom dëgg-dëgg itam, am na loo xam ne Yàlla wax na ko ci itam.
oustaz bi Waaw, parce que gis nga lu ñu naan doom nawle la.
Wallaay.
Waaw, doom nawle la. Yow soo xalaatee ni sa papa ak sa yaay dañoo def lépp pour nga réussir, sonn si yow, jox la nga lekk, jox la nga naan, dugal la école, xam nga, wala dugal la daara, fexe yow vraiment, xam nga, ba amoo yenn problème yi, yow en retour rek yow da nga war fay loolu say doom.
Wallaay wallaay.
Parce que soo juree doom mënoo ko yor tamit, c'est pas la peine ngay yor doom. Waaw, soo juree doom ba pare di ko bàyyee ko mbedd mi tamit, c'est pas la peine tamit ngay jur doom. Waaw, kon képp koo xam ne parent nga rek, da nga war veiller si sa doom. Waaw, da nga war veiller si sa doom, da nga ko ameel. Da nga ko ameel parce que parents yu bëri ëllëg nañ layoo ak seen ay doom.
Wallaay wallaay.
Ëllëg parents yu bëri nañ layoo ak seen ay doom. Waaw, di nga gis ki ne: "Papa, lu tax dugaloo ma dem jàngi alxuraan?" Di nga ne: "Papa, lu tax defoo moon lii ak lii ak lii?"
Mais am na xale yu të nag.
Waaw, am na xale yu të, mais man të boobu ñuy wax sax, man gisuma ko si xale. Déedéet, xale xëy na day am benn blocage bu nekk si moom rek. Waaw, mais xale soo ko teelee dugal fi nga ko war dugal, teel ko dugal ay daara nii, am na yu bëri yoo xam ne du nekk si boppam.
Tout à fait.
Mun nga nekk sa doom mun na nekk école te teewul. Man sama doom école lay jàng. Mu ngi jàngee fii Mère Jean Louis Dieng. Mais saa yu wàccee day ñëw jàng si fii. Waaw, day ñëw jàng si fii les mercredis soir, day ñëw jàng si fii samedi, vendredi soir day ñëw. Waaw, ay xale yu bëri yu dëkk si koñ bi noonu la tamit, dañuy ñëw jàng si fii. Waaw, kon xale yi suñu defee si ñoom benn l'islam bu ndaw rek, ne mun nañ leen sauver lu bëri, mun nañ sauver sax nditu suba yi. Ndaxte jamono dafa commencé yàqu.
Wallaay.
Waaw, jamono commencé na yàqu, mentalité yi commencé na yàqu. Léegi kenn xamul ay tubaab lañ wala ay nit lañ, kenn taltul kenn, solidarité amatul, dara amatul. Kon xale yi la ñu mun a sauver, si ñoom la ñu mun a def benn jàng bu ndaw, jëm leen sécuriser, am lu ñu def seen bopp yi nga xam ne suñu màggee ñu nekk ay doomu Sénégal yu baax ëllëg.
Tout à fait.
Waaw, man message boobu la am.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay masawu. Naam, sonn nga lool. Ku la gis itam xam ne sonn nga, ndax nag li nekkoon ci sa mbagg yi dafa diis lool. Ñetti xale.
Waaw, si
ñu yóbbu leen ci benn ay 11 heures du matin, mu nekk lu doy waar.
Waaw, maa ngi masawu tamit sax man déjà rek ñi si toppoon ñëpp.
Wallaay.
Association waa Médina, waa 37, vraiment képp.
Képp koo xam ne rek yaa ngi si biir réseaux sociaux yi. Waaw, di leen yéen tamit waa Sans Limites ak média yëpp yi fiy jaar yëpp, nga xam ne dañ si doon jox seen participation yëpp, ñu ngi leen di remercier, parce que tamit soo gisee li mel nii, da nga ko war a yóbbu ngir nit yi gën a mën a moytu ëllëg. Dëkk bi wóorul, nañuy bàyyi xale yi ñuy sàgganee si mbedd mi. Waaw, sonn nañ nag, wax dëgg Yàlla sonn nañ trop, mais tamit soo gisee ñu toog fi ba heure bii nii, parce que tamit pour mun envoyer un message à tous les parents la tamit. Waaw, fiyaa tamit vraiment di leen remercier yéen tamit ni ngeen di dawalee information yeeg yooyu yëpp, waa Sans Limite.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal tamit vraiment tamit seen taxawaay yéen ñëpp daal.
Jërëjëf.
Waaw, nekk leen fi.
Jërëjëf, yow itam Yàlla na la Yàlla fay, ndax xale moomin la. Xale xamul dara, ngay def ci moom xam-xam ak loo xam ne itam dina ko tax moom moytu lu baree bari. Loolu itam dañ la koy jaajëfalee bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ci nangul bi ñu nangul itam ñu ñëw dénk la suñu micro, nga wax ñu situation bi nga xam ne moom ngeen di dund fii à la Médina. Ñu ngi lay gërëm bu baax, sang bi. Bég nañu lool, Moustapha. Jërëjëf, gën di mindeef itam. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm itam waa Médina ak yëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne itam jàpp nañ ci li nga xam ne moom mooy recherche bi, ba ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue. Ah, jëf, ba homme de tenue yi def seen liggéey ba jàpp ki nga xam ne itam moom moo def ñaawteef bile. Ñu ñaan rek yoon def liggéeyam, ndax nag lii wax dëgg neex Yàlla bëgg nañ mu gëj fi lool nag. Xale xamul dara.
Xale xamul dara.
Xale moom xamul dara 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 dara.
Moomin la.
Xale moomin la. Ñu lay gërëm bu baax a baax. Jërëjëf Assane, jërëjëf Sans Limites TV, votre site d'information. Xale yi feeñ nañ ci jàmm. Ñetti xale yëpp ñu ngi toll ci intervalle 2 ans, 3 ans ci lañ toll. Ay 1 heure du matin lañ leen jëlee fii nga xam ne moom mooy Médina, rue 37 angle 22 24. Waaye feeñaan nañ ci jàmm ba ki nga xam ne moo def ñaawteef bi sax jàpp nañu ko. Ñu ngi gërëm bu baax Moustapha mi nga xam ne moom mooy encadré xale yi nekk fii ci Médina, nekk acteur de développement, nekk itam oustaz. Voilà, ndax yaa ngi jàngal xale yi.
Jàngaluma xale yi, ñoom am nañ oustaz man.
Mais li ngay def ci ñoom, mais li ngay def ci ñoom rek, loolu xam-xam la.
Waaw, man jàngaluma xale yi. Dafa am oustaz spécial bu leen jàngal. Mais sama projet la. Man maa génnee projet bi pour ñuy téye xale yi si biir kër yi. Comme ça ñuy bañ di taxawaal si mbedd mi, di am ay ñaawteef ak yooyu. Loolu tax ma créé projet boobu. Si laa gis sam benn xarit bu ñuy wax Traoré. Mu nekk oustaz. Bon, moom tamit mu jàpp si ak volontariat am, ñëw ñuy def loolu. Xale yi daanaka seen inscription parce que du dara. Mais suñu xeex ñun mooy bañ a bàyyi xale yi ñuy taxawaalu. Xam nga dañoo ne les enfants dans la rue, xam nga, ak les enfants de la rue. Les deux enfants de la rue, ñun mënuñu si dara, mais les enfants dans la rue, ñun dañ si bëgg a apporter ñun suñu wàll.
Là, je comprends bien.
Voilà, mooy xale yi taxawaalu si mbedd bi nii, di nga xam ne ñu ngi dëkk si biir koñ bi, sans kenn di leen Ni rien.
Sans abri.
Waaw, loolu daal ñun mooy suñu combat ñun.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf sang bi.
Waaw, ok.
Jërëjëf Alburax, jërëjëf Assane, je voulais dire ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi woon fii ci Médina, rue 37 angle 22 24. Ñu gërëm bu baax Moustapha ci ñi nga xam ne moom la nekkee Médina, def liggéey bu am solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.